Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbuleex yi gon jox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne du ma leen nëbb len, lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglul, Allah akbar. Bari pexe ba bari pexe jeex, waa ji nit du ko gën a bari pexe ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne benn police boo xamante ni laa la wax en service la nekk ca AIBD, waay la sàcc ab portefeuille am. Yëgle kaay gi naan man ñu daal di koo jàpp, mu daal di dem ca garde à vue ba noppi lijjante lijjanti bëri ci ca garde à vue ga. Lii duñu ci wax. Évadé wu ni pëccet daw mbete firme prison bi rek. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam jaaykatu soow la, njaay la sant de. Nan mujj nañ koo jàpp nag. Xam nga lan moo tax nu ngoy ko? Caméra de surveillance ci jëm boppam nu dem. Réew mi quotidien, borom équilibre nootu kéré doon naan man Richard Toll de laa lay yóbbu. Benn waay boo xamante ne ab sàmmkat la ci jëmmi boppam. Yëgle kaay gi ne moo faatu ca Richard Toll lap ak ay juram, maanaam moo ki nagam lap nii faatu. Ah, mbir mu metti te doy waar. Taxaw sam sama laaj naan ana lan moo tax saa su école yi tëj rek coow li bari lool ci école yi lée? Lii jaral lijjanti te waxtaane ko. Yëgle kaay gi naan man tricherie yi ni tulleeg màlle triche, waaw, riir mi ni mbàccum gerte, élèves yi di am ay épreuve yi compo. Eh waay, bu njëkkoon ci ay bac nga daan dégg ay fuite ak yu nu mel, waaye léegi ba ci compo yu ndaw ndawaan yi lee, ay seconde nag, ay troisième ak i quatrième, épreuve yi di jàllaa ñoo ko tas moo fu ñuy jógee ba dal ci kaw loxoy élèves yi. Lii jaral lijjanti. Libération yëgle kaay ne doxantul ca Parcelles Assainies laa la wax, classe quatrième da ngay seet lii, quatrième laa la wax de, déggal lii, quatrième, aw fraude bu rëy la ñu débusqué. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la ñaati élèves la ñu jàpp ca CM bu unité 18 le 17 juin gi ñu génn. Commissariat des Parcelles Assainies bi ñu defee aw enquête la ñu yëg nag réseau bu gën a ngand nag corrigé yi épreuve yi, maanaam li ñu corrigé au lieu ñu jot ci épreuve yi, mais ñoom résultat ya corrigé yi laa la wax lan jot. Ewaay, ñu daal di ko partagé ci groupe WhatsApp boo xamante ne xam nga ne lañ ko tuddee fuite quatrième. Ewaay, mun daal élèves yi jaaxal na ma. Yëgle kaay gi ne 12 élèves la ñu jàpp ca fa nga xamante ni moo di ca CM unité 18, 19 ak 20. Aywa, yëgle kaay gi naan man demal ca fa nga xamante ni moo di ca unité 20 ci jëmi boppam laa la wax, gardien ba sax, gardien CM baa ngi ci kuu bi. Ay gardien ngay lijjanti ay fuite ak fraude, ma yow lu ci sa yoon maa xam. Nu demee ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay gi naan man ñu ngi doon wax ay 25 ak 26, ndekete 30 élèves la nu fa jàppoon. Libération ko xam ne déglul, ma nga naan élèves ya nu ngoyoon ca fuite ba ci jëmi boppam laa la wax, libéré nañu leen, ñibbi nañ seeni kër. Doxantul ñu dem seet l'Observateur. Yëgle kaay mu naan ma taxawal ca tribunalu Pikine Guédiawaye ci jëmi boppam, waa ja nga xamante ni moo nekkoon ab manager Sa Thiès, ab ex manager nay leer bala ngeen naan ab manager am actuel la, déedéet, ex laa wax, dégg ngeen, moom ci jëmi boppam la nu ngoy. Waay waay, waa ji moo daanu ci ab abus de confiance portant sur 20,790 millions francs CFA. Waa moom 20 millions ki tegi lu mu koy doyee ci lan ko jàppee abus de confiance. Cay réew mi ku nuy wóolu moo ma jaaxal. Feebar ba feebar jeex bi la feebar, feebar du ko gën a metti ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne l'Observateur lan la mu naan ma drépanocytose te xale yi la gën a sonal. Ay waay, ay waay, ay waay, ma nga naan ma la drépanocytose, urgence sanitaire au Sénégal. Xoolal ma xale yi, lu ëpp 5000 enfants la ñuy topp ci drépano gi di leen faj. Ay waay, kete li ñuy wax lépp, gone yaa ngay jéemi pexe ngir jël gaal yi dem. Yëgle kaay gi naan man duñu ko nangu de. Kaay ma xamal la ca fa nga xamante ni moo di beer bu Kaolack ndangaan. Yëgle kaay gi ne jàpp nañu 22 migrants. Xam nga fu ñu ko jàppee? Ca Tambacounda. Defeere leen, maa la wax de, ñaari convoyeur tamit ñu téye cëtëtët 84 candidats. Yëgle kaay gi naan maan yooyu immigration irrégulière itam ñu ngoy leen ca fa nga xamante ni moo di ca Kayaar. Waa moom kay gone yi nu leen di ngoy. Ay waay, toog leen ci réew mi tekki am na fi yoon, nan ko gëm rek. Ñu doxantu ca Maris, la fa xew a yéema te doy waar. Yëgle kaay gi naan man kii ab mécanicien la, maanaam ab apprenti mécanicien nay leer, waaye ci jëm boppam laa la wax dégg waleeg day dem ca élèves du football ak ñoom. Maa la ko wax, seen la sant. Yëgle kaay gi ne ca CM Maris ba daal lay dem rek di football ak xale yi. Am ci benn xale boo xamante ni dafa xaritoog moom, léeg-léeg mu ne ko noon dem kër ga nu dem waxtaan, après mu ñibbiwaat. Am bis nag mu yóbbante ko, yónni ko ab chargeur ca kër ga. Yëgle kaay gi ne naka la dem, mu ne ko jaaral ci fenêtre bi mu dugg. Yëgle kaay gi ne mécanicien bi ci jëm boppam 18 ans la am de, te booy bi tamit góor la, waaye naka la dugg mu daal di ko xoxotal ni ko wàccal sa tubay, nga ni sumil sa tubay nii. Xale ba ni pëccët ñal mit dawaat jaar ca fenêtre ba daw génn. Yëgle kaay gi naan man lii tax nu jàpp waa ji. Xam ngeen ni premier ministre ci jëm boppam amal na aw visite ca Chine. Waay, ne fu yëgle kaay naan man waxal ca suukar so daa manqué ndax Dakar à la jet sucré manqué la wala manipulation la, lu ci am ba des daal moom suukar moom mënta manqué ci réew mi le, déedéet mënta ne. Tonab suukar bu ñu importé gu ne xam nga état ñaata la ciy ñàkk? 100 000 francs. Fatou Diop yëkkati ay kàddu, moom mère de famille ma nga naan ñun daal bu ñu demee ci bitigi di jënd dañ naan suukar amul, waaye duñu expliquer lu xew. Su lay juub naan ana état, ana.
Ministre commerce bi le Boubacar mii di ab boutique ma nga naan mënuñoo jaay lu nu amul, ma nga naan suukaru bu mokk bi le joxatuñ ñu ko bu yàgg bañ ñu ko gëjee livré, ma ngay def ay fan. Le Quotidien yëgle kaay naan man li manqué woon te amaat moo di pitikola. Waa pitikola bi manqué woon amaat na fi ñu toll ni tembe ña koy jëfandikoo kay sàpp digg ndaat saay la ñuy def. Tribune loo indi? Mu ne ma port autonome Ndakaaru Njaay Jal Jóob reculé gi nga xamante ni moom lay reculé laa wax ci mois de mars 2025 gi le duñu ci wax par rapport ak weer wa ko jiitu. Yëf yaa ngay wàññeeku, dafa mel ni liy génn ak liy dugg ci réew mi askanu sunu gaal gi bokkatul, tollootul. Le Quotidien yëgle kaay naan man maire agité au port autonome mu Ndakaaru Njaay Jal Jóob bi lé yëgle kaay gi naan man xoolal ma déséquilibre bu rëy moo am ci exportation yi ak importation yi lée. Dañoo gis ni daal léegi li ñuy génn moo ëpp lu ñuy jëli. Ay dem Les Échos téema ni ma taxawal waxal ci lii, xanaa gisoo ko dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko bi lee dikkaat na nag fi mu toll ni teeme. Ma ne bu doon nelaw yeewaat nañu ko, bu diigoon ci suufa suufa suuf fi mu toll ni tëmbaat na ci kaw. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma waaw waaw. Kañ lañ ko fas yéene examiner? Mu ne ma le 1er juillet, diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Boo wëttuwul nag mu indi ay jafe-jafe ci éligibilité bu Ousmane Sonko ci li nga xamante ne moo di présidentielle yi nu jëm. Waxal ci wàllum tàggat yaram gi lee, randonnée du tàggat yaram la, dëgg la, ndoxantul fa Gossas cey le 29. Waxal moo ndax xam nga ne ligue régionale bu randonnée pédestre bi lee ñoom ak fédération sénégalaise de randonnée ñoo fas yéene daje fa Gossas. Kañ la? Ñu ne ma le 29 Gossas sa woote ci googu dimanche. Yëgle kaay gi ne thème ba citoyen en mouvement pour une société inclusive et équitable. Yëgle kaay gi ne le rendez-vous de Gossas, une communion sportive nationale pour lutte contre les maladies cardiovasculaires. Lii lu am solo la, yii jar naa teew. Sa Thiès Zarko ce dimanche gii suba, c'est le grand jour. Mbëru wes wes yi tamit suba lay bëree, mooy doomi Tafa Gueye ji, fils de Tigre. Tribune Sport yëgle kaay ne Sa Thiès Zarko 2-0 lay doon wala 1-1. Lu ci am ba des daal, combat am njaar ndem la, ku juum daano te ku xef doo gisub jël. Maa la ko wax sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf waa Kaolack ndangaan nag, bëggee nañ leen nag, ah kontaan nañ leen de. Waaw kay, waaw yee waa Kaolack ndangaan amuñu seen fay, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane. Démb yéen lañ ko joxoon. Waaw kay, waaw, tey jii nag moom dañuy seetiwaat beneen dëkk rek ñu daal di ko jox nag tey. Noonu rek lañ koy daal di doxalee saa su nekk rek. Nee naa leen dañ koy àndee ak yéen, yéen ñi ñuy teewlu di ñu bàyyi xel également ci revue de presse bi. Ñu jëf jaajëfal ñëpp nag laataa boobu, ku ci mel ni Ibrahima Jong di bëgg Lahat Diop bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di bëggee Momat Ñas sama xarit la, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy teewlu, Seydou Ba ñoom ma Mari Faye. Nee naa leen samedi bu jot ñëpp laay lim, Mamadou Sow Diaw, Omar Jiite, Omar Njiit, waaw, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Omar Diallo itam maa ngi bëggee Pape Si, Pape Si sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, ndeysaan Saliou Sila sama xarit la, Ndiémé Sène maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, Baye Modou Yade sama nit la, Lamine Touré, di bëggee Kéba Dia ak képp ku di bàyyi xel. Voilà, donc tey bis bi ñu seeti nag ñi nga xamante ni waaw kay ñoom ñoo di waa Foundiougne. Waa Foundiougne tey, waa Foundiougne lan koy jox. Waaw kay, ah Foundiougne, ah yii, ah dama fa amee xarit di ñi sant Jaañ te dëkk Foundiougne. Laajte leen ni leen ndax xam ngeen Fall Damel. Ah Wilson kii nu mu tuddati, sama xarit boobu Cargo, Cargo, waaw, Cargo ab rapport la, Foundiougne la dëkk, sama xarit la. Kon xam nga ne Foundiougne moom am naa fa aw nit. Ok, waxuma law 20 mais aw nit, maanaam ay nit, aw nit mooy 20. Ok, damay bañ ngeen jaawale ko ak ay nit. Am naa fa ay nit de, am naa fay xarit. Ok, sëñ Abdou Salam Sarr ak mën a joxew nit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko biggee, di ko jox wàcc waaye am tey ma nga ci Louga. Macha Allah, kontaan naa ci yow bu baax a baax, di la jaajëfal ci liggéey boo am solo bi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey, di ko wasaare ak di ko tasaare ci réew mi askanu sunu gaal. Xam-xam bu ko Yàlla defal mu ko ci dimbali jaamu Yàlla yi, loolu lu am solo la. Waaw, tey nag sëñ bi waa Foundiougne a xewle, yaa nga ca Louga, waaye maa ngi bëggee tamit waa Foundiougne. Waaw kay, ah Foundiougne, jërë ngeen jëf sama gaañi, kontaan naa ci yéen. Tey revue de presse bi yéen a ko moom. Aca ñu dem directement ci classement waar bu mu gaaw, vite fait ak bien fait, lu am solo la. Waaw kay, ayca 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 ayca. Mbirum Fallou Fall ba viol ba ak am na ak amul, lu ci am ba des daal ni ki dañ ko war a fas yéene jugé. Léegi nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay jigéen ñaaleem yëkkati nañu ay kàddu. La ñu fësal xamle ko mooy nag li ñu bëgg mooy témoins yi nañ ñëw. Jot na nag ñoom témoins yi ñu jot convocation nañu ñëw, moo gën ñuy xaar ñu leen di wook ñu leen di jëleek yu ni mel. Ndax kat ñoom li ñu bëgg mooy mbirum Fallou Fall mi daal di leer nañu ne aw bëccëg nag mu jeex Tàkk bu ko defee Fallou mën a ñibbi sa këram su fekkente ni liñ koy jiiñ taqewu ko. Donc mbokk yi, dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay jigéen ñaaleem, ndax dañoo amal aw conférence de presse. Teewlu leen.
Mu nekk la mobilisation. Mobilisation lañ gën a soxla ci bis boobu, parce que ñu ngi koy sàkku ci ñëpp. Képp ko nga xamante ne nii yaa ngi nekk jeune di xeex injustice, di bañ li ñu jiiñ Sëñ Fallou Fall ëllëg ñu jiiñ ko beneen jeune Pikine, kon kooku noonu ñu ngi ko siy woo. Ñu ngi woo population Yëmbal waa yëpp. Képp ku nga xamante ne nii yaa ngi dëkk Yëmbal, ñu ngi lay woo. Ñu dëkk banlieue ñëpp, ñu ngi leen woo ci projet bii di ñëw muy tombeek le 25, incha Allah rabbi, parce que amuñu leneen lu dul ñëw soutenir suñu frère, suñu xarit, suñu àndandoo muy Serigne Fallou Fall, parce que ñun ak moom démb la woon. Tey bu Yàlla defee nattu dal ci moom, moom mi ne ci biir mënul boppam dara, ñun ñoo ko mënal dara. Kon ñun moo looloo waral boobu ba léegi taay wuñ, rafuñu, tiituñu, dawuñu ci dara. Luñ ci fekk dañuy xam ne loolu la, mais lépp rek ñun boo xoolee dañ koy teg ci respect. Suñuy kàddu boobu ba léegi ci respect lañ koy teg, asaarne wuñ ci kenn, waxuñu kenn lu ñaaw, waxuñu kenn dara. Beneen bi ci topp mooy li nga xamante ne nii moo waraloon renvoi bi passé, mooy li nga xamante ni témoins yi ñoom ñoo jotul woon seeni carte, seeni nu mu tuddati, convocation. Loolu moo indi woon renvoi bi. Mais bii nii Yàlla def na ñoom ñëpp, képp kuñ tuddoon sa tur ci biir dossier bi, jot nga sa convocation. Kon ñun foofu lenn rek lañ fay ñaan, muy képp ku nga xamante ne nii yow bokkoon nga ci, dem bokk ci témoin yi, ñu ngi lay ñaan le 25 nga ñëw tribunal. Parce que tey jii nii munoo tuumaal doomu jàmbur benn affaire, ñëw ba ci biir bëgg a daw rasu wala nga am loo ci daw, te ñoom ñi ngi fii, dara jotu leen. Benn témoin bi mu ngi fii, musul ñëw procès, ñaari procès jàll na fi, musul ñëw, te moom moo nekk témoin principal bu femme bi. Kon kooku tey jii nii moom amul lenn lu koy tax mu war a bañ a ñëw, amul lenn luy tax moom mu war a bañ a ñëw. Kon moom loolu noonu, même bu jotul convocation sax, bu déggee ni justice woote na jour sangam pour projet Serigne Fallou Fall, moom bu ko leereen dafa nekk ci dëgg, waru xaar sax convocation, moom moo war a ñëw ànd ak ay témoins. Loolu nag mu bokkoon ci loo xamante ne lu ñu metti lu ñun bi passé. Dëgg la, suñu avocat ki nga xam ne mooy maître El Hadj Diouf dugal na liberté provisoire, procureur bi nanguwu ko. Te tamit procureur bi wax nañu li tax nangu ko, ñun nangu nañ ko, parce que boobu ñu doon bañ trouble à l'ordre public. Ñun tamit ñun ñëpp xam nañ ni Fallou moom buñ ko bàyyee mbedd bi moom day fees dell, mais lépp ci respect, sans violence, amul lenn lu ci am. Fallou buñ ko bàyyee, incha Allah rabbi, dañuy feetu, parce que ku kontaan di nga yuuxu, ku kontaan di nga feetu, ku kontaan di nga jooy. Te ñun bëgguñu ci leen lu dul kontaan boobu, ñun moom lañ ciy wër. Kon nag ñi ngi ñaan procureur, ñi ngi koy ñaan bu baax a baax a baax, dañ def le tout, même su fekkee ñoom dañoo ñëw ba ci audience bi ñëwuñu, dañuy ñaan leen rek, leen la ñuy ñaan ñu pause audience bi, ñu dem jëli leen ñu ñëw, parce que affaire Sëñ Fallou Fall dafa war a leer, set wecc, parce que lii dafa war a nekk leçon, parce que bëri na ay nit yu ñuy jël leen tëj ci kaso bi, di leen tuumaal ay viol te defuñu ci dara. Après bu ñëwee ba àtte la daal lay setal, bàyyi la nga dem. Ki la tuumaloon viol toog jàpp ñàmburam, amul lenn lu ko ciy fekk. Kon li nit ñi def ba xeex ba ñu criminaliser viol, kon ñun tamit war nañ mën a def loolu ba xeex ki nga xamante ne dafa tuumaal nit viol te viol bi amul. Buñ paree ci loolu, yoon war ko mën a toog. Te loolu amul kenn ku ko war a xeex ku dul ñun ñi nga xamante ne ñun lañ koy jiiñ, ñun jeunesse bi ñun lañ koy jiiñ, suñuy tànta ñoo ñu koy jiiñ, suñuy rakku yaay ñoo ñu koy jiiñ, suñuy sœur ñoo ñu koy jiiñ. Kon tey jii loolu noonu ñun dañoo war a takku xeex loolu pour loolu mën a deñ. Beneen bi mooy suñuy heure départ, comme niñ daan demee rek moom la ñuy demee le 25, incha Allahu rabbi, 6 heures à 6 heures du matin fii la ñuy déparé mbedd Fass fi ñu daan déparé. Oto yi dina gaare, oto yi dina taxaw. Loolu moom pare nañ ci ba pare, comme niñ daan demee rek moom la ñuy demee. Ñun ñëpp ñu àndandoo dem tribunal ci respect, comme niñ koy yàgg di defee noonu lañ koy defee, dara du ci changé. Amul dem waxuñu kenn ba nekk ba bii passé sax, amul si ñun kenn koo xam ne ni sol na t-shirt Fall pour dem tribunal. Ñun ñëpp ku su nekk sa yére bopp nga sol, ñu àndandoo ñu dem tribunal.
Suñu borom def li muy def, ñu àndaat ku ci nekk ñibbisi te amul dara lu ci xew. Biir ñëw nag muy mercredi le 25, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu jàmm ñun ñëpp ba ñu fekkee. Ñu ñaan Yàlla Fallou taxaw, ñu setal ko ba mu set wecc ci kanamu yoon. Sénégalais yëpp xam ne Serigne Fallou Fall mi setal nañ ko, mu ñibbi ci këram. Ñun loolu lañ ci bëgg te Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaw, loolu lañ amoon luñ ciy wax ci côté. Waaw, xam nga loolu, waaw, loolu nekkul sax ku mu am ndey ak ku mu amul ndey, parce que tey jii nii convocation ki nga ko jox moom moo war a ñëw wuy si. Témoin Fall mi ngi nii suñu ginnaaw, suñu yaay Soto Kañ, dañ ko joxee convocation, dafa ñëw wuy si. Kon keneen ku ñu jox convocation moom ñëwul wuy si, loolu ñun mënuñu si dara. Yaa comprendre? Loolu nekkul ñun ñoo ko mën a wax ne ko kii lan moo tax ñëw li, loolu liggéey justice la. Waaw, côté boobu moom ñun dañ koy bàyyi justice moom mu def liggéey. Non, loolu moom ñun ñaan ñu ko Yàlla sax. Ñun bu ñuy dem même yëpp yu ñu mës a dem yëpp, dañuy dem gëm ni suñu frère day génn. Ñun loolu moom ñaan ñu ko Yàlla benn yoon, moo tax duñ ci sax xalaat wala ñu ci détail quoi. Loolu moom ñaan ñu ko benn yoon. Waaw, non, maître moom wax dëgg Yàlla jàmbaar la, nit ku baax la. Boo xoolee moom moo mujjee ñëw sax ci dossier bi, te wax dëgg Yàlla mu nekk ci jàmbaar ba mu ñëw, avocat yëpp bàyyi ko moom mu diriger jiite. Li mu wax noonu loolu moo si nekk, parce que mooy li ma la wax sànq rek, nit moom boo ko yóbbee si yoon, boo yóbbee nit si yoon ba mu leer ne yow nga mu nga xam ne yow yaa am dëgg, kon jarul sax ngay xalaat yoon di la woo. Boo déggee woote nañ rek, dawal ñëw, dawal ñëw indi say preuve wan ni carrément yow yaa ne si dëgg. Mais dugg nañ ci mbir mi, dem na ba ëpp leen loxo, xamatuñ lu ñuy def. Xëy na loolu moo tax nanguwuñ ñëw, mais ñu ngi leen ñaan le 25 incha Allahu rabbi ñu mën a ñëw bu soobee Yàlla. Waaw, léegi dama am lu may indiwaat foofu rek, muy ci cadre avocat yi, parce que dañoo am ci ñaari avocat yu nga xamante ne nii dañoo ñëw dugg ci dossier Fallou, te ay jigéen lañ, mu nekk ñaari avocat yu jigéen, muy maître Khady Sène ak maître Aïssata Ba. Ñoom ñoo ñëwal seen bopp, jël seen engagement te kenn fayu leen fukki dërëm. Wax dëgg Yàlla ñoom tamit ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant tamit suñu avocat maître Ndiogou Ndiaye. Depuis 2020 ba léegi moom moo nekk ci cas bi, ànd seeg ñun boobu ba léegi tamit mu siy nekk di ci xar tànk tubéyam.
Ñoo ko déggandoo, Yàlla na lépp leer nañu ne aw bëccëg bu dee ne taqewul ci li nga xamante ne moom lañ koy jiiñ, mu ñibbiwaat ca këram. Lii lu am solo la, mbokk yi. Kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf, seen mbokk seen xarit Fall Damel.